Ziar mbokk yi fi teew yépp, di seedeel mbooloo mi mbégte mu rëy mi nga xam ne am naa ko tey jii, ma xam fu mu tàmbalee waaye xamu fu mu yem. Di leen nuyoole ak jëmm ju tedd, ndax du ma wax gan gu tedd, ndax dëkk bi moom doo fi gan, ndax fii pàkkub Sëriñ Tuubaa la. Kon bu fi sëriñ surtout Sëriñ Tuubaa ñëwee, rawatina di doomi borom jamono, sa kër nga ñëw, muy sëñ Làmp Mbàkke moom sëñ Muhammadul Muntaxa al xalifatul aam ayyadahu llah wa nasara. Ñu koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam. May wax ne ci ku mel ne moom, bu dul woon Mbàkke jim santit, lim am daf koy am ndax jomam ak fullaam. Ndax damay xam dafa am ci Sëriñ Tuubaa ñoo xam ne sëñ bi leen waajalal boppam ngir ñu nekk xutwatul umma. At yu néew ya teewul ñuy mag. Sëñ am sax mi fi jóge démb ci la bokk, moom mii fi teew ci la bokk. Moo tax bi ma ko Yàlla wommatalee ba mu ñëw fii, ma sant ci Yàlla. Am na dalam boo xam ne mat na sëkk ab dal, moo na faa jubali, waaye maa bëgg mu fekk ma fii ci jataay bii seede ko, ma leeral ko pëstéefu taalibe yi, xamal ko it liñ nekk. Sëñ bi bis bii nii sant Sëriñ Tuubaa lañu ko tudde, muy cant. Bisimilah monsieur le maire, bisimilah bisimilah. Waaw, muy cant goo xam ne bisimilah, waaw, doomu sëñ Muntaxa la. Ba Waaw, mooy maire Guettar la ba noppi surtout Cheikh Aliou ma dolli ca.
Salaamaaleykum alhamdulilah Mbacke.
Bisimilah, toogal nañ. Waaw, kon noo ngi dalal monsieur le maire Talib Bouya di sëtub Cheikh Aljuma Ba dal ci ak délégation bi mag bi mu àndal. Dama koy wax nag yow moom ñaari ndombay tànk nga boole, ndombay tànk saayir ak baatin nag, Yàlla na la jig. Kon sëñ bi, li ma la bëggoon a leeral rek, te day mel ne lépp yéen yi ma am pour leeral ko, far jotaay bi firndeel na ko sax ci tàmbali ko, ndax lisaanul xaal asdaqu min lisaanil maqaal. Damay wax ne xaal bi li muy wax ak ñun moo gën a wér li may wax sama lamañ di ko todd, waaye yéen loolu yéen ñi amul dégg yéen a koy xam. Ndax li taxoon ma tëyale fi mooy rek bëggoon waxtaan ak yow ci bis bi ak lu ko wund ba nga xam sama pas-pas, sama pas-pasu mbooloo mi ma àndal. Loolu mooy kon bis bi sant Sëriñ Tuubaa lañ ko tudde. Ndaw ñi nga seen ak ñi ñu bari ñoo xam ne seen gisoo leen fi, waaye ci kanam nag leen fi gis, ndax xetma bi moo yaatu. Sëñ bi moo ma boole ak ñoom, ñu ànd ci Sëriñ Tuubaa rek, dëkk yëpp seede nañ ñu jëf ko nag ba mu agsi fii, sëñ bi nangul ko boppam, nangul koo xam ne man sikk sàkkawuma ko, ñoom it sikk sàkkawuñ ko nag, ndax kuy làmb ko nag boo dajee xam nga, boo dajut xam nga. Ci la waxoon ne bis bi nag léegi nañ ko tuddee sant Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa dafa gore ba muy liggéeyal Yàlla kenn àndut ak moom, ba ko Yàlla fayee ba sant doo nga des ci mu ne kay leen sant la ma, te lu ma amee cant ga ñu bokk. Waaye la wax mooy képp ko am sama mbégte sa mbégte la. Ma ne kon su boobaa ñun bu ñu goree woon ba lu ñuy dem di ko sant la Yàlla, dañoo war a dajaloo sant ko moom ci boppam ba noppi doog dem sant la jox Yàlla. Ci laa amee yëg-yëg boobu, man kon bis bii nii naa ko def bisub sant Sëriñ Tuubaa boo xam ne dama koy bokk ak waa tund Njàmbur yëpp, waaye bokk ak jullit Yàlla yëpp. Ndax man biir na man sëñ Bamba dimbali na ma ndimbal loo xam ne waa Njaañ ñoom nattable wuñ ko, gannaaw ñoom ñoo ko nattable woon, sàkkamaa man mii ndeye mbi liggéey, te wóor na ma nit ba may dimbali sama bopp taxut, ñoom ñoo tax. Kon war na maa sant, waaye war naa laan cee woo nañu sant la ma nag. Man ne kon nag bis boobu nañ ko tudde sant Sëriñ Tuubaa ak waaj màggal li mu andi bis bi. Bala ñu dem Tuubaa di sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla, nan dayee Njaañ gii sant la fa Yàlla Sëriñ Tuubaa ba noppi, ndax Sëriñ Tuubaa nag Yàlla ko njëkk sant de. Sakarani hinda jamihi jundihi raamu siyaarati mahan min hindihi. Kooku ku ko santul du ko wàññi dara, waaye ku ko sant dana neex Yàlla nag. Ku ko sant Yàlla dana kontaan ci yow.
Kon ma ne bu ñu santalee Yàlla Sëriñ Tuubaa ci Njaañ ba Yàlla bég, ñu dem Tuubaa santale Sëriñ Tuubaa Yàlla ba Sëriñ Tuubaa bég, faaw suñu mbir day jag. Lii mooy bis bi. Man leen nag sant du ay wax, ay jëf la. I'malu ala Daawuda shukran, waaye wa xalilun min ibaadiya shakur. Ndax dama yam ci alhamdulilah ji rek ak jërëjëf borom Tuubaa ji, fekk loolu doyut. Man leen kon Sëriñ Tuubaa war na sant mooy lan, xitma mooy sant. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi dàq sant ba mu ñëwee xitma la dal. Kon ma ne leen bis bi bu ñëwee duñ xaar ba àgg ci bis ba. Fii ne altine ak talaata Njaañ gi yëpp doo ngay bale nañ ko, buub nañ ko ba mu set, ak marché yeeg kër docteur yeeg yëpp ñoom ñi xam nañ ci dara. Àllarba ji it su service seen ñëw na fi, pompe nañ dëkk bi lépp. Am na si ñoo xam ne amuñ ci ak kër, te loolu waxi kese du ko def. Biig ci guddi fee ca péncum néega Fatim male fa la nekk ba minuit di jàng Alxuraan ak xasida ak berde. Sëñ am sot moom suñ sëñ ñëw na fi ak sëñ Seex sëñ Mbàkke, fekk fi kilifa Njaay ñi yëpp. Loolu moom sëñ bi jaamu Yàlla la, te ndaw ñi ñoo koy def, ndaw ñi waroon tëgg ay musique fo. Tey jii itam bi nga xëy suba ba nëga ni ay médecins ñi ngi fi yoo xam ne ay généraliste lañ, ku fa dem dana xool saw yaram, boo laajee jox garab ñu jox la ko te du la ci fay benn dërëm. Waaye ay dërëm dem na ko nag, waaye addi sëñ Bamba lañ ko def. Am na ay ophtalmo bi fi ñëw yoo xam ne ñu am bët dana leen xool, ku ci soxla weer dana la ko jox, ak lu weer seer seer ñu jox la ko, boo soxlaa faj ñu faj la, def ko addi Sëriñ Tuubaa. Ay médecins yuy def don de sang ñëw nañ fi, jógee fële Ndakaaru. Am na jullit yoo xam ne volontaire noonu fop ci seen deret ji nga xam ne Yàlla képp moo ko mën a joxe, te ku ko ñàkk mënutoo ko amati. Ñu xam ne Yàlla mi leen ko may jeexalu ko, ñu xam ci tuuti joxe, mën naa ci jiitu. Bu ëllëgatee ñu mën a xeet li seen mel mbokk jullit. Mbooloo mi fi daje, ku fi teew ñu ngi seen fii, ñu dagg leen ci suba ba léegi moo la nekk te moo la ñëw ba jëm so kuréel bu yëg beneen wàcc, ñeneen ñaa ngi durus yi wu fi wàccee addi Sëñ Bamba lañ ko def. Su ngoonee nag ñu doo ko dajee fii nag ngeen nag seede jotaay bi nag doon fi Sëriñ Tuubaa. Sëñ Bass moom sëñ Abdul Xaadir dana fi teew si. Daaw la fi mas a ñëw, ba mu ñëwee gis yëf yi daf ne lii moom sëñ war ma woo mooy bu déwénee kenn dootu ma woo, maa ñëwal sama bopp. Te xam ngeen doxul ci ay jaaxal. Loolu xam ngeen ne kon li ngeen nekk dëgg la. Kon lii mooy bis bii nii, dara génn ci Yàlla. Kon nee naa leen yéen li ngeen nekk lu wér la. Moo tax te gis nga ko soxna yee nga fi fekk bi ma laa naan xaaral ma seede ñoom ak seegunu woon. Gis nga teraanga jële bañ ko def yëguma ko. Bii rek laa toog ñëw ne ma diw sàngam nee na de dana la defal 25 ginaar ak ay misu la ci war lépp doon ko def indi jox la ko. Yaa xam gan bu la neex nga jox ko ci ay ndaw. Te li Yàlla wax ci al infaq fi sabilillah, yéen moo ko gën a xam. Kon xamal ne ñii ñoom xamuñu amul ndimbalul Yàlla waaye am nañ ko. Nga gis ne mboolem li ma def wax dara génn fii luy jariñ jaami Yàlla yi. Te Rasulullahi nee na al xalqu iyaalullahi, mbindeef yi njabootug Yàlla lan. Te ki gënal Yàlla ci jaamam yi mooy ki ëppal Yàlla njariñ ci jaam Yàlla yi. Kon xamal ne mbooloo mi ñi ngi yëngatu ci liy jariñ jaami Yàlla yi. Ñuy ñaan nag barkeb sa maam, barkeb sa maamaat sax laay wax muy Sëriñ Tuubaa, ak barkeb sa maam Cheikh Mahamadou Basir, parce que barkeb sa bàyyi Sëriñ Muntaxa, ak barkeb sa jëmm ji nga xam ne da ngay ndaw jaay sa temps ak sa am-am sa lépp jox ko Alxuraan karim. Ku ko mas a def te tekki woo dara sax mujj nga doon borom jamono. Waxuma laa nag kam fekk moom mu am daraja ba noppi. Kon xam na ne faw Yàlla denc ci yow dara. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla na seen jiglaay, Yàlla na sa fan gudd. Ñun nag bis naka tey suñu kóllëre ak yow téye nañ ko, di ko sant Lamb Njaay mi. Waaye xam ne sax bu ma ko téyee waa Njaañ gépp téye nañ ko ak li war Njaay. Kon nag dalal ak jàmm. Kàddu yi mooy loo xam ne boo fi ñëwee mën nga ko ñàkk bañ a seedeel, ba nga xam ne lii ñu la woo woowuñ la ci lu dul li nga nekk, woowuñ la ci lu dul li sa maam bëgg, te wóor nañu ne yaa ngi ci gën a sawar su boobaa. Kon suñu xol seen, kon nag ma ñaanal maag taalibe yi, boo noppee nag nga ànd ak kilifa nga yóbbu ci dal ba. Jërëjëf, suñu xol sedd na guy.